Lañ ci toll. Waaye doo xeex di xeex di xeex di xeex ba egg ci cappaandaw bi ngay wàccee sa loxo. Bu boobaa ñàkk nañu doublement, ndax li ñu ñàkk ci ay nit ak ay blessé ak li ñu ñàkk ci kenn ku nekk suñu bopp muy benn ñàkk, waaye ñàkkal nañu Sénégal changement bi nga xam ne 1960 ba léegi ñu ngi ko doon xaar. Ma leen di soññaat ñu gën a taxaw, gën a takk suñu digg, yeggali xeex bi. La may wax toujours, Macky Sall moo ñu ameel en, waaye ñun jàppaluñu ko dara suñu xol bi. Lañ ko doon ñaanal rek mooy mu jekkali nguuram ci ni mu gën a rafete, daa di dem, moo xam day dem ci international, moo xam day dem tëddi këram, loolu rek lañ ko doon ñaanal. Waaye bis bu ne mu def loo xam ne day gën a aggraver kaam, bis bu ne mu def loo xam ne mën na koo topp. Ndax tey bu ne dafay forcer troisième candidature, est-ce que xam ngeen ni haute trahison la? Parce que moo taxaw jàkkaarloog ana Sénégalais yi ci référendum ba ne ñaari mandat kenn mënu ko wees. Wëlbatikuwaat bind ci téeréem ne moom mënul def lu weesu ñaari mandat. Ku ñu nommé, ku ñu élire président la nga taxaw ci sa kanam askan wax, te li mu wax dëppoo constitution bi, nga ñëw jalgatiwaat loolu ba xeex nar cee am, loolu haute trahison la. Te président de la République lenn lañ ko mën a toppee mooy haute trahison. Bu ko defee haute trahison la. Moo tax mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci déglu bi. Waxtaan wi xaw naa gudd, waaye contexte bi moo ko laaj. Di leen wax ni kenn ku nekk ci ñun dafa war a dépasser li tubaab di wax la barrière psychologique de la peur. Mooy ni ñuy def ba fexe ba dugal ragal ci bopp nit ñi, ba kenn ku nekk naan: "Ah, su ma defee mbaa wóor na." Déedéet. Bu dee Macky Sall, Yàlla delloo na xelam, mu jaar fi Sénégalais bëgg mu jaar, réew mi jàmm rek a fi am. Waaye bu defee safaan wa, faw rek ñu jóg taxaw jàmmaarloog moom. Ci fan yi di ñëw nag, dama bëgg askan wi yëpp jógandoo taxaw, ñu organiser manifestation fépp ci Sénégal, parce que waruñu toog rek di naan dañuy xaar bu dee jàpp na Ousmane ñu génn xeex, wala bu dee tere na candidature Ousmane. Déedéet, war nañoo jóg organiser ay manifestation partout ci Sénégal pour que suñu détenu politique yee ñu jàpp di leen métital ci prison yi, mu bàyyi leen. Lu war la. Kon nañu waajal, takk suñu digg, jóg. May daane nag ci lancer un appel ci armée nationale bi. Damay faral di wax ni bu amee ab cër ci Sénégal boo xam ne Sénégal yëpp dañoo dëppoo ci cër googu, ñëpp leen naw, ñëpp leen bëgg, ñëpp leen respecté, kenn mësu leen critiquer, ku leen critiquer sax nit ñi dal seen kaw. Bu amee cër boobu mooy armée nationale u Sénégal. Ngalawaay génération armée bii fi nekk, rawatina ñi ko jiite, bu leen nangu loolu ñu yàq ko. Bu leen nangu Macky Sall, gannaaw bi mu yàqee justice bi, yàq administration bi, yàq segment société bi yépp, lii ci xaalis ku muy joxe, lii ci xoqatal ak leneen ak leneen, bu leen nangu mu yàq suñu armée nationale. Ndax mooy suñu dernier rempart de. Ñun ñëpp dañuy wax rek, waaye armée nationale mooy suñu dernier rempart, mooy garantie wu sécurité ak stabilité réew mi. Te loolu bu amee ba ñëpp naw leen, doxalin la goo xam ne ñi leen jiitu woon ci armée dañ koo doxal. Fii léegi yéen a nga ca fële ci àll ba di xeex ngir réew mi ñu bañ koo xar ñaar, wala agresseur jóge ci biti ñëw agressé yéen. Yéenay suñu roy waay. Ñun ñëpp bëggoon nañu nekk militaire. Fii léegi yéen a ngi nekk ci àdduna bi, ñu leen yebal ci casque bleu wala casque blanc Nations Unies, ngeen dajeek soldaaru àdduna bi yëpp, ñëpp naw seen professionnalisme. Vous faites notre fierté, mooy yéenay suñu royukaay. Waaye suñ leen dugalee nag ci jeu politique intérieur, mooy lii xew diggante acteur politique yi fii ci biir Sénégal, bu boobaa nag yéen a ngi yàq réputation armée. Armée suy wax ci li xew ci biir réew mi, warul weesu dem ba gis ni yàq am na, te kiy yàq mooy président de la République, ngeen ne ko: "Ey, tegal lii ci suuf." Général Jean Alfred Diallo Mi fi nekkoon chef d'état-major des armées. Ma koy fàttali kii nga xam ne moom la Yàlla teg tey, muy général, muy CEMGA, général Cissé, Mbaye Cissé. Ma koy fàttali ni général Jean Alfred Diallo, événement 1968 su ma juumul, bi réew mi jaxee ba jaxasoo, dafa bind benn bataaxal, bind ko président Senghor, ne ko duñu nangu ngeen faagagal askan wi, te nag dinaa la jox ay tegtal ak ay ndigal, parce que loolu mooy rôle armée bi. Sa gouvernement bi dafa bëri te ay politiciens rek a ci nekk, liggéey luñu askan wi. Dama bëgg nga wàññi ko. Gannaaw boo ko wàññee, na nga seet ay technocrate, ay nit ñoo xam seen xam-xam màcc na ci liñ leen doyee, ñu taxawal fi askan wi, liggéeyal askan wi. Loolu la ñuy xaar ci armée nationale. Ñaata yoon lañ fi dem élection, président ñàkk, bëgg a ngoy ci pouvoir bi? Am na ñu ko bind ci ay téere. Kilifa armée woo ko ne ko déet, munul ne ñàkk nga, dellool pouvoir bi, dem sa yoon. Loolu la ñuy xaar ci armée. Donc armée, li ñu seetlu mooy ci jamono ji ñu ne, saa su réew mi yëngatoo tuuti rek, ñu génne armée bi, char de combat yi fu ne. Bu dee xoqatal askan wi ba ñu tiit, dellu del toog fi ñu nekkoon lañu lañ ci jublu. Loolu du rôlu armée. Tey France a ngi jaxasoo, mais gisoo armée génn. États-Unis day am ay yëngu, doo gis armée génn. Ci am réew, souveraineté bi, sañ-sañ bi, askan wi rek moo ko moom. Bu dee askan dem na ba jàpp ni kii fi nekk liggéeylu ko, waaye sax li gën a garaaw, ma ngay dal ci kawam di ko faagagal, askan googu jóg, ñu ne ñi yor maintien de l'ordre mooy police ak gendarmerie. Askan wi dem ba ëpp doole police ak gendarmerie. Bu dee askan woowu dafay dox dem palais sax, yow armée da nga ko war a gunge, encadré ko, waaye war a ko tere, parce que expression souveraineté nationale la. Loolu mooy cëru armée, waaye du di xokkatal askan wi. Naam, ba léegi dégg guñu fu armée tiré ci peuple bi, ba léegi dégguñu fu armée defee naka su dul noonu. Waaye nag armée, rôle am du maintien de l'ordre. Tey su ñu nee armée demal garder ay magasin Auchan, wala ñu ne armée demal garder tel bâtiment, askan wi ñëw jublu foofu, lan la armée di def? Yor leen grenade lacrymogène, da ngeen di tirer ci kaw askan wi, wala da ngeen di ànd ak askan wi dox gunge ko mu dem palais? Loolu mooy responsabilité armée bi. Ñuy ñaan nag ñi nga xam ne ñoo ŋànk armée bi fi ñu toll nii, lu baax rek lañu dégg ci ñoom, lu baax rek. Macky Sall tegu leen fi ngeen nekk, fa ngeen nekk résultat la, résultat wu ay sacrifice. Keroog bi ngeen duggee ci armée, ñu leen di dawloo, di leen ruleloo, di leen dóor, ngeen di jàng boole si. Dama naan toujours, li loo fi gis ci Sénégal, armée moo ci gën a mat. Mat nañu ci yaram, mat nañu ci xalaat. Intellectuel yu gën a mag ñi ngi ci armée bi aujourd'hui, di làkk langue yu bari, am ay diplôme, ay doctorat ci fànn yu bari. La ngeen yor, président de la République yoru ko. Loolu ngeen daj ko, di ci nekk, di formé wu ci xel ak ci yaram ba egg fi ngeen egg. Kon kii signé décret nommé la CEMGA wala nommé la bërëb sàngam wala bërëb sàngam, Yàlla da koo jaarale ci moom rek. Nga war a am loyauté nag sa digganteeg moom, waaye loyauté boobu warul yegg ci mu def loola lu loo xam ne day këpp ci askan wi. Déedéet. Ñu ñaan armée Sénégal mu fàttaliku loolu te jëmmal li nga xam ne moo tax askanu Sénégal naw ko. Di daaneel nag ni askan wi war na xam ni Macky Sall li mu mënoon mënatu ko, ndax dañ ko bàyyiloon terrain international muy wër di yàq suñu der, naan ay salafiste lañu, ay terroriste lañu, respecté wuñu institution yi. Waaye jël nañu contre-offensive, wax ak àdduna bi yëpp, média internationaux yi ñëw wone li xew Sénégal, ba gis ngeen tey fu ñu dem ñu ne leen yéen waxu leen dëgg. Waaye rax si dolli, ñu déposer plainte CPI. Plainte boobu nag moo leen tiital. Plainte bi du sama plainte man, plainte famille victime yi la. Waaye ñun encouragé nañu bu baax pour nit ñi déposer plainte, di féliciter Juan Branco ci liggéey bi mu def ak ñi liggéey ak moom yépp. Plainte boobu moo leen tere nelaw. Te tey ku ñu dóor bal Wala ku ñu xosi dóor bal sax bëri na, ku ñu xosi sax tey dañuy jël dossier bu boole ko ci, yokkaat ko ci plainte CPI bi. Dama ne mag lu muy wax di ko wax di ko wax rek dëgg la ci moom. Suñu demee ba bésum Tabaski, amuñu lu ñuy wax lu dul CPI, CPI, CPI. Yow nga dem aji Màkka, ñibbisi, dajale ñi ni pare, amoo looy wax lu dul CPI, CPI. Waaw, su leen neexee sax nañ dem CPI. CPI jaaxal na leen te commencement kese la, ndax yemuñu ci CPI. Kon bu kenn ragal ci Sénégal, bu taxaw jotee nañu taxaw. Ëllëg bu Macky Sall jógee ne maa ngi jàpp ci Ousmane Sonko ci lu dul dëgg, tee ko 2 fan, 3 fan ci lu dul dëgg, na askan wi yëpp jóg. Bu ne damay forcer troisième mandat, na askan wi yëpp jóg. Waaye war nañu jóg taxaw ngir suñuy détenu politique ñu bako, ndax buñ ko deful it day continuer de. Saa su ne day xëy rek jàpp kii, soxlaatul sax am lay pour jàpp nit ñi. Lii laa bëggoon waxtaan ak yéen, di leen gërëm, di leen sant, di leen wax nag ni suñu destin mi ngi suñu loxo de. Suñu destin, Yàlla deseluñu dara. Yàlla bu namee ab mbir day dajale condition yi, waaye yow yaay mottali. Yàlla du soppi cim réew lu waa réew mu bëggul soppi ci seen bopp. Loolu aaya la. 7 weer moo des pour ñu jël suñu destin en main, defar réew mi ba ñëpp ne ñun xalaatuñu woon ni réew mi mun na mel nii. Àdduna bi yëpp diñ jox xool comme exemple ci wàllu développement,